Tuubaa bi mu jotee ndigalu Yàlla daa xaraamal ci jëmmam duggaat ci kër gi te dee 7 ans moom. Wala fi mu teg Yàlla laa bëgg, dama bëgg niveau bi mu teg Yàlla ñu koy bàyyi xel.
Ki di ko waxtaanee dafa am solo.
Bi mu jotee ndigalu Yàlla duggaat ci kër gi, bi mu nee na Cheikh Ibra Fati jot naa ndigalu sama borom ci wuy ji nasaraan bi. Maam Thierno mel ni ku jiit léegi moom jëm ci kër gi, mun ko Thierno dugg ci kër gi xaram na ci man, daal di pressé. Mel ni kuy dog yoon wa, parce que jot na ndigalu Yàlla, dog yoon wi dem rek a des. Muy dog yoon wa, Cheikh Ibra Fati gaawtu takk fas wa tudd Awnullaahi, ñëw ba tolloog moom ñu ko bismillah, mu gestu muy fas wi, mu dugal tànkam ci digalu fas wi, ñibbi ci kaw fas wi. Mu dox ñetti jéego, mu téye biir noo bi ni ko gees, ni ko ana Mouhamadou Moustapha ak Mouhamadou Fadilu. Mu indi leen, mu wàcce loxo yi ba mu jot seen bopp.
Radiyallahu anhuma.
Teg loxob ndeyjoor bopp Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim, teg loxob càmmooñ bopp Alaaji Fallu Mbàkke, ni leen dénk naa leen Yàlla. Wane ginnaaw ni gees Cheikh Ibra Fati ni ko Ceerno nanu jàng nanu yaru. Ceerno ñaar yi bu ci benn naree ñàkk nanu yaru. Xam nga Sëñ Tuubaa ku mën a maye alxuraan joxem njàng garaawul ci moom. Wax naa la ko fii.